Wa taala nee na: falyaxdari alladina yuxaalifuuna an amri. Ñi nga xam ne dañuy juuyoog ndigalul yonent bi, nee na nañu wattandiku an tusibahum fitna, nañu wattandiku fitna wàcc ci seen kaw, aw yusibahum adabun alim, wala mbugal mu metti wàcc ci seen kaw. Ci xadisu Abi Hurayra radiallahu taala anhu ci saxiixul Buxaari, yonent bi alayhi salaatu wasalaam nee na: kullu ummati yadxuluuna aljanna, sama xeet wépp danañ dugg àjjana, illa man aba, lu dul ku lànk. Sama xeet wi ñépp dugg àjjana ba mu des ku lànk. Ñu ne ko: ah, wa man yaba ya rasulallah? Yow yonent Yàlla bi, kan mooy lànk di bañ a dugg àjjana? Mu ne: man ataani daxala aljanna, ku ma topp dugg àjjana, wa man asaani, ku moy sama njàngale, faqad aba, nee na kooku lànk na. Kon ki lànk ne du dugg àjjana mooy ki lànk bañ a jël njàngalem yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Sooy ba mu jël njàngale mu ko neex nag ne moom laay topp, waaye ginnaaw mooma wuute na ak njàngalem yonent bi alayhi salaatu wasalaam, na xam ne moom lànk na. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam nee na ko def loolu moo lànk. Anas Ibnu Malik radiallahu taala anhu, ci xadisam bi ne ci saxiixayni, yonent bi alayhi salaatu wasalaam nee na: fa man raxiba an sunnati fa laysa minni. Ku bàyyi gannaaw sama sunna, nee na bokkatoo ci man. Ku won gannaaw am njàngaleem, soo nee moom laay askanoo it, askanoo ga moom wérut. Waxaat na ci xadiisu Ibnu Umar, nee na toroxte akuk suufe ñeel na képp koo xam ne jooyoo na ak samay ndigal. Moom yonente bi alayhi salaatu wasalaam, ay santaaneem akum njàngaleem, nee na képp ku ko wan gannaaw, toroxte ñeel na la fii ci àdduna ak ëllëg fële ci àllaaxira. Mbokki jullit yi, li fi nekk ci ay firnde ak i dalil